Ma ñaanal la.
En tout cas di la ñaanal yow itam.
Ban xeetu ñaanal?
Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Man na sama yaay wér rek.
Yàlla na wér ak jàmm.
Damay wax Sénégal dama ñëpp ñaanal man na ma nañ ma ñaanal leen rek. Man dama bëgg rek suma yaay wér, am wér gu yaram, am.
Oh là là, émission bi vraiment, comme ni mu ko waxee rek, sénégalais yi, yéen kenn ku ne foo nekk rek, ñu ngi leen koy ñaan ci barkeb weeru safar bi, ci barkeb alxuraan, ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom Cheikh Oumar Talla, ñu ñaanal yaayam, yaayam joxaat ko, Yàlla jox ko wér, Yàlla jox ko kattan, Yàlla wéral ko, delluwaat ko wér-gu-yaram, ndax nit ku nekk amul lu dul yaayam, nit amul lu dul yaayam. Te Cheikh Oumar Talla ku sonn la ci yaayam. Dañu war a def émission sax, moo ko foo nekk mu ma mère laa yóbbu woon. Kon ku bëgg yaayam la, ku am fu mu teg yaayam, comme ñun ñëpp lu ñu bëggee suñu yaay. Kenn ku ne bu sañoon am privilège, lu sa yaay soxla nga def ko. Kon ñoo ngi koy ñaanal moom yaayu Cheikh Oumar Talla, suñu borom yëkkati ko, kàttanal ko, guddanal falam ba mu delluwaat ci ay activité am. Vraiment bëgguñu woon émission bi demee nii wala jeexe nii, commencé woon nañ ko vraiment ci joie. En tout cas ñu ngi koy jaajëfal moom Cheikh Oumar Talla, di ko ñaanal lépp lu nekk ci xolam te mu yéene ko yaayam, Yàlla na ko Yàlla def, yaay Yàlla defal wéral yaay yëpp, ndax yaay yi ñu yor Sénégal. Di leen jaajëfal yéen itam, yéen ñi nga xam ni yéen a nekkoon ci commentaire yi ak ci émission bi. Di leen ñaanal vraiment, di sàkku itam ngeen ñaanal man foofu laay commencé, kenn ku ne fa nga nekk na nga ñaanal yaay Cheikh Oumar Talla, suñu borom jox ko kattanam vraiment. Di jaajëfal Dominique ak Pape ñi nekkoon ci réalisation bi. Dig daje ci kanam tuuti ak round up de l'actualité ak Bamba Niass ak le juriste Thioune. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer.
People et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del